Information.
Fit Protect lañ génnee, nekk ay jigéen. Léegi li may wax que ne mooy mbër yi nga xam ne formé nañ leen tey, kenn bañ leen a naxati, parce que dañ doon da nga daan ñëw fay nit ki 5000 francs, yóbbu ko toute la journée, mu sonn la, bu gaañoo doo ko lijjanti, doo ko faj. Léegi nag dem nañ ba jaar formation, léegi xam nañ fu ñuy teg seen tànk. Kon déjà ku bëgg di sécurité rek di nga xam fu ngay jaar. Te sécurité privée dafa nekk lu nga xamante ne gars yi dañ ko xaw a négliger, te lu ñu war a jàpp la, parce que nit ki boo tollee fenn fi wala nga nekk autorité, soo ñemee déjà am na ku nekk sa kanam wala ku nekk sa ginnaaw tax nga ñemee. Kon déjà dañoo war a fonk, jox ñu suñu cër, jox ñu suñu wàccuwaay. Parce que man budoka laa, taekwondo laa def, ma pare taekwondo def formation, def naa ay formation, mais Fit Protect laa mujjee génn yor sama carte. Mais instant bi nag sécurité privée la maa ngi liggéey, mais liggéey bi demeewul noonu, parce que bëriwuma sama mbokku jigéen yu nga xamante ñëw nañ def formation bi, parce que xamuñu li ci biir. Mais suñu xamul li ci biir, na ñëw def formation, parce que am na njëriñ, am na njëriñ bu baax a baax. Bala nga koo xam nag fale nga dugg ba ci biir doo nga xam li ci nekk, mais nit ki mënoo dund loo xamut.
Information.